Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass. 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp. Daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi PPV lay doona.
En direct seen affiche point com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2, dawal jënd code bi gaaw seen affiche point com, jàpp la bi si yàlla dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Le 26 juin date la boo xamante ni ay gan ñoo ñëw ci làmb di LP Events ànd ci ak Petit Production, ñu war a tëgg combat bu neex, combat bu nga xamante ni amateurs yi bëgg nañ ko, yàkkamte nañ ko, mu war a dox ci diggante Ada Fass ak Coly Faye numéro 2. Ngeen gis ci suba ba léegi ñu toppaleen ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, ànd ak moom géej, ànd ak moom fële nga xamante ne moom mooy salle de musculation, ba nuñ ko toppee mu ñëw fii biir Fass. Écurie bi nu mu tëddee Fass benn non fi ñu doon ndekkee sax lambu Joola, mu ndekki foofu noonu, dóor ci brochette yi, dóor 120 brochette. Ñu ñëw war a waxtaan ak moom, bàyyi ko mu dem récupérer en attendant ngoon ñu dem fekkaat ko fa nga xamante ne moom mooy écurie Fass lañ nekk nag fii ci Benteñe, garabu Benteñe bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan. Maa ngi lay ziar bu baax a baax mbër.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jox ko Almisbah Karafal. Lamine, ñoo ngi lay nuyu, di la fay, di la dalal, waaw, di la nuyu, di la ziar bu baax, di nuyu ñëpp tamit, képp kuy seetaan Lutte TV rek ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ban heure nga tëdd démb Fada? Ban heure nga teg sa téléphone rek?
Démb maa ngi tëdd.
Ajal ajal.
Maa ngi tëdd ay 22 heures, ay 22 heures, ah, ay 22 heures laa tëdd.
22 heures fekk na nga teg téléphone
22 heures waaw, fekk na ma teg téléphone bi tëdd.
Loolu mooy yombal heure bi nga bëgg bi nga yeewu tey nga mën koy yeewu.
Waaw, mais daanaka man moom guddi gi moom damay nelaw du bëri quoi, ndax damay jug di julli quoi, man damay julli guddi gi, waaw, ndax de far man fajar fu mu jotee rek damay jug, waaw.
Da ngay jóg julli.
Damay jug julli, waaw.
Macha Allah. Léegi teel a tëdd boobu noonu, am combat moo koy waral wala même soo amul combat tàmm nga di tëdd heure boobu?
Non, man moom guddi moom nekkul sama mbir, guddi moom damay tëdd. Waaw, fu 22 heures jotee rek dugg naa tëdd.
Ok, loolu am na solo, mais balaa ñuy ñëw ci combat bi, damay wax fi ñu nekk nii mooy fan ci Fass?
Ah, fii mooy Benteñe, fi mooy Fass.
Koñ bi.
Fass fi mooy Benteñe.
Koñ moo tudd Benteñe wala fi ñu toog?
Fi moo tudd garab bi moo tudd Benteñe, mais fii yëpp Benteñe lañ koy woowee.
Fi nga dëkk?
Fi laa dëkk, waaw.
Fi nga juddoo?
Fi laa juddoo, waaw.
Fass Benteñe nga juddoo?
Waaw.
Ndax da ngay dëggal li ñu wax ni góor bu juddu Fass rek da ngay mën a bëre?
Waaw.
Wala mbër nga war a doon? Wala sëriñ nga war a doon?
Boo bëroo li nga nekk jour, ñaar yooyu benn nga siy doon, ndax de fii moom da ngay ko ñu suuf la quoi, da ngay judd rek foo. Foo su si surtout làmb moom dafa nekk suñu cosaan. Suñu maam yi, suñu papa yi. Waaw, ñu nekk xale doon ko rampe. Bëggoon ko trop. Di seetaan làmb fépp fu nekk nag. Di ko seetaanee làmb.
Maanaam ku fi judd da ngay nekk sportif daal.
Na la demee, surtout làmb. Waaw, làmb moom ñoo ko moom.
Est-ce que gëstu nga ba xam lan moo fi dugal làmb?
Làmb, waaw, bu baax, suñu maam yi fi nekkoon rek. Jamonoy Fass Payotte. Ndeysaan, suñu maam, suñu pap yëpp fi lañ nekkoon.
Comme kan ci li nga gëstu?
Ndax ñoom Double Less, suñu pap Double Less.
Waaw, teel micro bi, teel micro bi.
Suñu papa Double Less, añam Fodé du suba, bëri nañ quoi, bëri nañ trop. Ñoom Mbaye Gueye, ñoom maam Faga 1, Faga 2, maam Gorgui Ndiaye, bëri nañ trop, macha Allah. Boy Naar Fall, waaw. Waaw, jamono jii làmb Joolaa mu ngi am, gars yi fi la ñu commencé baaxu di dem di dox dëgg.
Loolu kañ ko gëstu? Nga nekkee mbër wala avant nga nekk mbër?
Non, avant may nekk mbër laa ko gëstu, avant may nekk mbër, ndax de fekkee ma ko. Histoire am rek laa dégg.
Loolu kay mënoo ko fekkee. Yow, est-ce que jamono Tapha Gueye sax am na loo ci fekkee?
Waaw, am naa lu mu si fekkee, mooy fin de carrière comme ay Eumeu Sène, Lac de Guiers. Boobu xale laa ne wala moo ko Lac de Guiers boobu xale laa quoi. Boobu xamaguma lu bëri. Waaw.
Yooyu bi muy waajal ay Eumeu Sène, ay Lac de Guiers 2, ay Balla Gaye, yooyu nga fàttali ko. Doon ko seetaan ba pat.
Doon ko seetaan, waaw, doon ko seetaan muy bëri.
Waaw, c'est vrai, maanaam ba doon ko seetaan contact.
Fass kan moo fi mas a nekk sa mbër ci mag ñi?
Si mag yi mooy?
Mas a nekk sa mbër.
Waaw, si mag yi man Lac Rose moo nekk sama mbër. Lac Rose mooy sama mbër. Lac Rose moom daa am lu mu doon gis si moom quoi, daa am xadar jàmbaar bu mu yoroon. Waaw, xadar jàmbaar bu mu yoroon. Waaw.
Mais moom dugalu la ci làmb?
Non, moom ma dugal si làmb. Lac Rose mooy sama lépp si làmb. Moo tax ma bëgg làmb, moo tax ma dugg si làmb, moo tax daal ma gën a bëgg làmb. Ndaxte moom jom nañu doon entraîné écurie Fass. Boobu moo ngi fële. Serigne Ndiaye, père Serigne Ndiaye di ko entraîné. Mook doomam Pape.
Pape, waaw.
Mook Pape.
Pape Diouf.
Doomam. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw, saison bu tëj. Serigne Ndiaye tëj leen foofu di leen entraîné loolu li métti. Saison bu tëjji Lac Rose am premier combat am daan. Waaw, tax ba faw.
Temps boobu est-ce que yaa ngi doon fowee?
Waaye saa maa ngi doon fooy bëri, saa boobu maa ngi doon fooy bëri.
Yaa ngi mbapat wala yaa ngi?
Non, boobu maa ngi jàng. Moom mbapat ak moom, mais maa ngi suivre làmb boobu.
Kon yow kañ nga commencé bëri mbapat, ban année?
2018, 2000, 2018, 2000, 2000, 2000 kii ay 2015, 2015.
2015.
2015 laa commencé ba mbapat.
Ok. Arène nga dugg ci kañ?
2017, 2016 laa dugg si arène bi.
2016, 2017, saison 2016.
Waaw.
2017.
Waaw.
Boobu ak léegi ñaata combat la Ada Fass bëri 2016, 2017? Ci maanaam boobu ak léegi def na 6 ans. Mbër def na ci làmb sax lu matul 6 ans nekk roi des arènes.
Dëgg la.
Boobu ak léegi ñaata combat la ci Ada Fass bëri?
Naa si 11 combats.
11 combats.
11 combats laa si bëri.
Am ci benn défaite wala ñaar?
Ñaari défaite.
Ñaari défaite.
Victoire.
9 victoire, 2 défaites. Comme ni ma la ko waxee, mbër def na 5 ans ci làmb nekk roi des arènes. Mbër def na 7 ans ci làmb, ndax bientôt nga def 7 ans ci làmb nekk roi des arènes. Ñooñu lan moo waral seen yoon gaaw ak yéen nouvelle génération bi seen yoon yéex? Parce que dañuy gis ku def 13 ans wala 15 ans ci làmb ji du jege sax cercle VIP bi. Lan moo waral lool?
Làmb moo yombul, làmb yombul te yoon bi tamit dafa gaawul quoi. Xam nga ñun utal ñu yoon, ñun ñooy xusal suñu bopp di dem, ñooy utal xusal suñu bopp di dem quoi. Ndaxte ñooñu làmb comme bokk dafa gaaw si ñoom daal. Ndaxte ñooñu tey bu ñu bëree tey ñee da leen di tàllal loxo, mais ñun bu ñu bëree bu ñu tàllal ñu loxo day métti. Ndaxte ñooñu dañ ñoo ngi sóor leneen si ñun. Waaw, ñu ngi sóor bu ñu jëlee mun nañ am defet, te am defet boobu da leen arrangé. Moo tax suñu làmb ñun yéex, mais bu na xool loolu rek instant yi wees nañ fii su làmb, wees nañ làmb fii bu yàgg. Mais tamit ay xale lañ, yaakamtewuñu. Waaw, xam nañ, gëm nañ xëcc bu dakkul dikk, dañuy nekk si liggéey bi rek, nekk si entraînement yi.
Mais est-ce que loolu tekkiwul tamit ne làmb dox ni mu war a doxee doxee wu ko?
Waaw, làmb lu mu nar a doxee doxee ko.
Ni mu war a doxee.
Waaw, lu mu nar a doxee ay jamono sponsor yi fi woon. Léegi sponsor yi mooy loolu, dañoo daw. Te làmb ji yow gis nga léegi promoteur yi ñooy jël seen moyen bopp di ko di tëgg làmb. Te làmb léegi dafa métti.
Lan mooy problème bi pour yow? Sponsor yi dafa daw. Ñu loolu dañ koy dégg ci discours waa axlu làmb lu bëree bëree bëri bëri, sponsor yi dañu daw. Lan moo tax sponsor yi daw? Ci mbër yi la, ci promoteur yi la ñu respecté wul seen i engagement, wala ci yéen mbër yi yéen a respecté wul seen i engagement, wala li ñuy taafantaloo naan violence bi ci làmb bi? Lan nga ci yaakaar
Kon li nga wax noonu rek, gars yi violence bi moo tax gars yi, violence bi moo tax gars yi di daw. Mais làmb léegi koo gis xam ne amatul violence. Mais dañuy wax état bi rek, état bi ñu jàpp si état bi, ñoom buñu wañee gars yi seen loxo, ñoom dañ ñëw jàpp si làmb ji.
Parce que dañ ci war a jàpp.
Ñoom dañ si war a jàpp. Sponsor yi dañ si war a jàpp.
Ok, loolu am na solo. 11 combats, 9 victoires, 2 défaites. Nga jëm ci benn combat le 26 juin, arène nationale, sa diggante ak Coly Faye numéro 2. Balaa ñuy dugg ci wàccaay bi, lan moo tax Coly Faye numéro 2? Parce que yeneen adversaire lañ doon dégg. Presque sa combat taxaw na sa diggante ak diw ba mujjee dégg mooy sa diggante ak Malaw Seras. Ci moins de 24 heures ñu ni sa diggante ak Coly Faye numéro 2 moom moo taxaw. Lan moo tax nga def sa choix ci Coly Faye numéro 2?
Waaw, dama xam ne jàmbaar la, gaynde la te mbër la. Malaw suñu grand la, dañu jur si laam foofu. Mais Malaw man du ma bëre ak moom quoi, ndaxte man sama mbër fu ma teg nekkul ay Malaw, mais suñu grand la. Waaw, man ak laa loolu du làmb sax, mu ko jëloon waa Fass kenn du dem, Ndakaaru kenn du dem, barke Serigne Saliou.
Kon lan moo tax waxaale ba juboo amoon?
Non, man nekkul ñun la ñuy waxaaleel, ndaxte loolu ay kàddu doon daw la rek. Waaw, ndaxte man tey jii naa gis du ma gis xale bu ndaw di jël ay mag. Coly champion la, def na ay jéego si làmbu tey, te ñun dañoo am fu ñu bëgg a dem si làmbu. Tey jii daan Coly Faye 2 fu ñu mën a yóbbu tamit. Waaw, Malaw mooy loolu, Malaw gëj na bëre. Waaw, tey jii Coly Faye 2 lañ ñaan yàlla daan.
Ñu mën a dem fu sori si làmb. Kon li ngay wax nii, dañoo ñaan Yàlla egg sa kaw quoi. Waaw, fii ak at yi néew si kattan suñu borom.
Ok, Coly Faye bi nga defee sa choix ci moom, est-ce que def nga jàngat wala avant nga koy jël, def nga jàngat ci moom ba xam kan mooy Coly Faye?
Waaw, Coly xam nañ ko bu baax. Coly ndaanaan la, ndaanaan la, bëri na fi champion bu nekk. Waaw, mais ñun moom suñu làmb, kon lu mu lay wax rek, yoon la quoi, suñu yoon la. Waaw, ku nekk ak sa yoon. Waaw, ku nekk ak sa yoon. Man sama yoon Coly Faye 2 instant la ma booleel. Xam naa ko bu baax. Xam naa ko bu baax, mais dama gëm ne damay jàll dem, incha Allah.
Est-ce que toogoo di xalaat mais Coly Faye lan moo, parce que combat moom dafa dëpp jël la, loolu lañ ko mën a tuddee. Dafa dëpp jël la, yow yaa ngi doon dox. Mais moom mu am lu mu la jiitoo ci làmb.
Mais Maa ngi woon sama yoon. Lamine, maa ngi woon sama yoon.
Kon Coly Faye raw la ci làmb.
Raw ma coow làmb, moom moo ma jiitu si làmb, mais instant yii man maa ngi sama yoon. Xam nga yoon yi ñoo bokkul. Man damaa ñëw sama yoon.
Waaw.
Moom dafa def nii def nii, man dama def tout droit.
Non, deful nii def nii de.
Non.
Dafa jóge ci ndam lu rëy.
Bëri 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 laa la wax.
Dafa jóge ci ndam lu rëy te Fass la ko jëlee. Daan général sa mag la mujjee daan.
Non, moom loolu noonu recours la, recours la.
Mais ndam noo ko amee baax na.
Loolu daanu ko.
Su amee recours ci yow nag.
Maari day taal, loolu nga fi am Lamine, incha Allah.
Maara day taale.
Loolu nga fi am.
Maara day taale bi moom mën a toog ak moom. Ah, mais da nga bëgg a xeeb ndamu recours kay, moo tax mu posé la question.
Non, xeebu ma ko, xeebu ma ko. Mais xeebu ma ko, dama xam ne Coly ndaanaan la rek.
Coly Faye lan lay bëree?
Coly lu muy bëree, non, garaawul, moom xam na ko, man xam naa ko. Bis ba dañoo bëre noonu rek daanu ñibbi. Si kàttanu suñu borom.
Bu arbitre sifflé mu ni dagañ ci say tànk nag, comme ni mu ko defee ñu bëree jaar leen ci.
Man ku jël samay tànk da ngay réer. Man kuy jël samay tànk ma daan la. Man bu mu la jëlee, bu mu la jël see nga daanu, bu ma jël see daanu. Lamine, taxawal rek daanu nga ñibbi.
Su la Coly Faye jël see.
Mu daanu.
Bu la jël see daanu.
Barke Serigne Saliou.
Xanaa day fekk eggul fu sori ci yow.
Ay, bu ma jël see daanu wala làmb ji dinaa ko daan jël bu rëy.
Dafa mel da ngay teg xel bañ mu jël see la de.
Barke Serigne Saliou, tegu ma xel, mais dama xam ne dama koy daan jël bu rëy. Barke Serigne Saliou.
Mais lu tax loolu? Parce que Coly Faye dugg na fekk ci tànk ku nekk daan la.
Non, tànk Mais tànk yooyu ak tànk yi bokkul.
avec la manière.
Tànk yooyu ak tànk yi bokkul, Lamine.
Lan mooy différence bi? Da nga dàq bëre ñooñu, da nga leen ëpp doole.
amul ku mos a Jël sama tànk ba daan ma. Waxuma la Arène de mbapat.
Amul ku mos a jël.
Barke Serigne Saliou, waxuma la arène. Sama tànk boo ko jëlee da nga koy tegaat par la force wala da ngay daanu.
Ban tànk, ban tànk ku jël?
Ñaari tànk yëpp, man ñaari tànk yëpp dama koy bëree, Lamine. Damay bëree gauche, damay bëree droite. Damay bëree gauche, damay bëree droite.
Léegi Paqueté. Paqueté moom doo jël tànk, ñaari tànk yëpp ngay boole paqueté.
Ma Paqueté dama koy nooju rek mu daanu. Lamine, dañoo mën a bëree. Paqueté moo nooju ko mu lekk suuf. Are naa dafa bëri suuf de.
Et puis dama gis benn Coly Faye boo xamante ne dafa calme, sévère. Buy ñëw si buy jàkkaarloo ak yow sax ay noir fii même lay takk parce que bëggul nga yeb ko. Bëggul nga ñeme ko. Si yaa ngi bàyyi xel loolu, est-ce que?
Waaw, bu baax.
Bëggul nga ñeme ko.
Gis naa, maa ngi bàyyi xel loolu naate Coly.
Wala ragaloo ko?
Man awma lu may ragal si làmb, Lamine. Man génne laa. Man awma lu may ragal si làmb, awma lu may sóor. Bu amee lu may sóor rek ma bàyyi làmb.
Mais problème moom tarkindaa bi mooy tarkindaa bu ñuul bi, xam nga comme ni ñu koy waxee. Tarkindaa bu ñuul bi, ça veut tout dire.
Dégg nga, ma ne ko bu arbitre sifflé na xam ne mooy tarkindaa bu ñuul wala mooy bu weex bi. Bu arbitre sifflé dina leer.
Non, moom koy ñuul kukku la def.
Loolu problème na la dem. Mais bu arbitre sifflé na xam ne du dërëm. Rek Serigne Bamba.
Waaw, ata am na loo ko doon jëwee sànq nga ne Coly Faye lan la, lan mu foro?
Noonu dëxin bu sedd la.
Daxin bu?
Dëxin bu sedd.
Lan moo ko def daxin bu sedd? Daxin bu sedd neexul a lekk de.
Noonu la demee, dëxin bu sedd la nag.
Neexul a lekk de, daxin bu sedd.
Moo dëxin bu sedd la de. De.
Bu la kii bu la tuddee fonde bu kii nag bu dog.
Fonde non, fon xale la on fonde bu dog. Fonde bu dog mooy kii yaram amul muscle, amul dara. Man sama yaram lépp muscle la.
Est-ce que amateurs yi ak yenn connaisseurs yi liñ xalaat seen combat, gëm nga ni loolu dina ci am benn song rek laa mu jeex, maanaam xaaruñu ci yéen combat bu metti bu tar?
Non, combat bi Lamine, maanaam combat bu métti, combat bu tar la. Barki Serigne Saliou Mbacké. Moom boo ko xamul na ko xam, mais man bu ma ko xamul naa ko xam. Combat bu métti, combat bu tar la, dañuy xeex, dañu bëree.
Mais gars yi nañ ah nag léegi da ngay teg xel rek. Da ngay woo nit ñi ci xeex.
Te incha Allah combat bi Lamine di nga gis xeex, di nga gis bëre bu dëgër, bëre bu neex. Man dama bëgg a instant, dama bëgg a combat bi ñu bëree, maanaam ñu xeex bëree. Amateur yëpp kontaan. Barki alxuraanu kare, mu daw jël ma, ma génnee ko, daw jël ko, mu génnee ma, ñu taxaw fight, daw jëlaat ñu, waaw, dem aado kërëng kërëng, waaw, jaay, waaw, yaa nga a xam def fulla ak fayda bu mat sëkk si laamu ji.
Kon maanaam da nga bëgg yéen ñaar ngeen joxe ci combat
bi. Barki Serigne Saliou Mbacké, ñu xool nag kan après, ñu xool kan moo am cardio bu baax, physique bu baax.
Yàlla may la ndam.
Si te loolu sax dina xam ne ñaar ko dàq bëre.
Noonu la demee nag, dañ xam kuy ndaanaan après.
Wala yow xam nga ko dàq bëre ñaar?
Non, man ak moom il faut après.
Teel micro bi.
Ndaanaan la quoi, mais dana xam ne ndaanaan la, ndaanaan la tasante.
Super ndaanaan.
Super ndaanaan, noonu la demee, Lamine.
Dëgg la, yow yaa ko wax sànq nga ne Fass boo fi juddoo da ngay mën a bëre, mais moom ci taatu tefes bi nag la juddoo. Doon ay champion. Comme niñ koy waxee rek, ñoom Mour Kane fekk wuñu ko, waaye dégg nañ ko, ñoom Papa Kane, ñoom Baye Mandione.
Moom simbakat la.
Kan?
Moom simbakat la, moom simbakat la, champion la, mais simbakat la, simba rek lay def. Moom loolu yang teg ay affaire sotteeku soow ak sone yooyu noonu, mais abine si abine prime. Day mel ni du moom, day mel ni keneen la war.
Tel micro bi. Non, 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 Coly Faye du ragal.
Moom maa la wax loolu.
Xamuñu ko ci ragal.
Yow man dama ko yàggu seetaan, man kooku dama yàggu rêvé pour bëreeg moom. Boobu Iba Mar la, barki Seydina mooy ma toog si tribune bi, mais kii nii gëm naa ne lu yàgg-yàgg dinaa bëreeg moom quoi, ndaxte bëreeg moom daf ma neex ndax du reculer, te man Lamine du ma reculer, ab ne prime waaw, mbaacum gerte day tàq.
Mais lan ngay woowee simbakat?
Simbakat mooy ku ñeme actionné rek, di nappaate, di def ay grimace. Waaw, moom la yooyu ñoo ko neex, def ay grimace.
Non.
Nappaate.
Coly Faye du nappaate kat.
Mooy
Fit la, fitam foo ko natt weesu na ko. Xadaram foo ko natt weesu na ko. Ñemem bëgg xeexam foo ko natt weesu na ko. Yow xam nga li ma lay wax sax. Da ngay wax kay pour minimiser ko rek.
Bon, minimiser wu ma ko, mais damaa wax lu nekk si moom rek.
Wala nga bëgg mu mer.
Non, lu nekk si moom laa wax, minimiser wu ma ko, dama wax lu nekk si moom.
Kon lan nga tuddee simbakat yow?
Ah, dafa ñeme, dafay business rek, te lamb du loolu, lambu Lamine, lambu du ay caaxaan de. Lambu barki alxuraan du ay caaxaan, du ay caaxaan, du ay fo, du ay simbo.
Kon combat business moo ko ci
Sérieux, sérieux bu mat sëkk la laaj lambu, sérieux wala sérieux quoi, ndaxte loo def rek si géew bi day feeñ. Loo deful, loo def entraînement ak loo mënti def si géew bi day feeñ. Bu am ne prip, loo liggéeyul du day feeñ, loo def tamit day feeñ. Lamb ñun dañ ko jox cër, dañ ko jox cër bu mat sëkk, ndaxte amuñ lu dul moom. Te ñu yaakaar dafa bëri. Waaw, te leneen waruñu lu dul waa suñu borom duñu sutural rek.
Ok, loolu am na solo. Ñu gis moom ci buñ koy mujjee gis dafa mel ni lu wàññi poids, dafa wàññi poids sax. Yow ñu gis ne da nga xaw a yokk poids. Lan moo tax lool?
Ah, man
Est-ce que trompé wu la foofu? Est-ce que loolu rek du première nax bu mu la nax?
Trompé.
Waaw, parce que waaw, poids ki may bëre dafa xaw
dama am doole, macha Allah.
Ah, mais yokk nga maas.
Non, yokk ma maas.
Est-ce que naanoo ay affaire sax, Baye Fall du jox la ay sirop?
Non.
Ay dynamosène ngay naan di nelaw rek.
Dynamosène. Entraînement lekk tëdd na laa xam, xale laa mu entraîné ma am doole. Te barki Seydina Mohamed ëpp naa ni fuuf, Lamine.
Sa doole ëpp na sa jëm quoi.
Fuuf, te ëpp naa ni dégg ma, bu ma entraîné xale laa damay am doole. Te saison bi yëpp dama ko entraîné, ndaxte bëri naa fi, bi mooy sama troisième combat saison bi.
Waaw, bëri nga octobre, bëri février.
Waaw, non, kon.
Sa troisième combat nekk
kon instant bi kon bu ma jëlul poids, kon liggéeyu ma. Ndaxte saison bi dama ko entraîné. Saison bi dama entraîné lépp. Barki Serigne Bamba.
Même pas un an nga bëri trois combats, lan moo la may loolu?
Waaw, loolu entraînement rek ak sérieux ak bëgg a làmb ak teg fi am fu ñu teg suñu bët si làmb. Waaw, combat saison bi mooy sama troisième combat saison bi.
Loolu lan lay tekki? Yaakaar nga ci Fass, amateur yi dañ la bëgg wala da ngay drainer ful bu
Non, daa am fu ma teg sama bët, daa am fu ma bëgg a dem si làmb, daa am fu ma bëgg a dem si làmb, sacrifice suñu bopp yëpp si àdduna, waaw, ngir sport, ngir làmb. Moo tax combat bu ñu paroon, combat bi bu ñu mois de juin bi août, ku ma joxaan làmb dama koy jëlaat bëre. Barke Seydina Mohamed.
Ak adversaire bu mu munti doon.
Ak ku mu munti doon, août damay bëre.
Da ngaa bëgg a desaat Lamsar su fekkee am nga ndam, wala boo fa amee ndam du Lamsar sax, parce que moom dëgg la am naa relation waa Lamsar, mais Caaroy la dëkk, mais gox boobu noonu da nga fay des wala ngay génn après xooli feneen?
Mais yàllaa xam, Lamine, yàllaa xam, yàllaa xam quoi. Ndaxte man mbër yëpp laa fi nekkal.
Loolu moom Père Max moo koy wax moom, ku ñuy la ku ci ñam benn moom da ngay di nga ñu jeexal wala ñu freiné la.
Waaw, loolu laa bëgg a man foofu noonu dama fa bëgg a.
Des.
Waaw, dama fa bëgg a des. Kon lu muy wax, gaal bi laa fa bëgg a teg di ko joow. Ku ñëw Dégg nga mën a gaal bi laa fay teg di ko joow.
Caaroy ak Lamsar. Foog nga daaj foofu gaal. Kon nga instant bi gaal fan la toll?
Gaal laa koy daaj.
Daaj nga ba pare, yaa ngi peinture.
Non, instant ñoo ngi peinture, ñoo ngi koy joobee des. Sa waay moo ñëw rek ñu commencé ko joow.
Mais ah, est-ce que xam nga ndox te ñoom ñooy borom ndox de?
Ah, borom ndox. Ndox bee ngi nii, Lamine, borom ndox.
Géej ñooy borom géej.
Géej ngi nii, géej ngi nii tout près.
Ah.
Waaw.
Gaal bi daal foofu lay des.
Noonu la demee.
Fi may jeexale ak yow, damay ñëwaat Fass. Lan ngay est-ce que xam nga lan ngay représenté ci Fass? Est-ce que xam nga ko?
Waaw, bu baax. Fii ñun Kon boog lu may wax gars yi rek, ñun dara réel suñu bët, du succès du dara. Fass instant yi xam nañ lu ñu sas, du Fass kese, Ndakaaru lu ñu sas xam nañ ko bu baax. Moo tax chaque jour dañ siy nekk si entraînement yi, teel a tëdd, fréquentation yu bëri mënatuñ si dem jamono ji ndax lu ñu mel la. Waaw, ndax dañoo yaakaar gox bi yëpp yaakaar ñu.
Parce que boo toogee ñu ne Ada Fass mbëru Fass la. Ñu dem ba benn moment ñu ne mbëru Ndakaaru. Ndakaaru am nañ mbër.
Dëgg la.
Loolu du la tiital nga ni ah man la war na maa góorgóorlu?
Waaw, loolu yoo dafa may yokk jom rek, Lamine. Loolu yokk jom la rek ak gën a soññ suñu bopp. Ak loolu noonu tey boobu bu nga ko waxee su ñun dañuy sant suñu borom, ndaxte bi ñu nekkoon xale dañ ko doon rêvé.
Et puis motivation la war a.
Ndaxte lii rêve la su ñun, Lamine. Lu man tey jii lu ma doon nii man ndamoo ma ko, suñu borom la, rêve la, rêve la woon rek bu suñu borom jox ñu ko. Tey jii man lii, tey jii man dama gëm ne si kanam mooy dàq lii fuuf. Ndaxte instant bi dañoo sas dëgg dëgg, kilifa yëpp toog duñu xaar nag. Ndaxte mag yu demoon yëpp ñëwaat nañ, maa la ko wax. Barki Seydina Mohamed. Man damay toog fii, paa yi ñëw ba fii di ma seet si. Taal seen oto ñëw ba fii. Di ma wax Fass démb, di waxtaan ak man. Di wax sama papa Mbaye Gueye, yàlla na suuf ay si kawam.
Amin, amin.
Waaw, di wax si moom. Xam nga rek ñun buñ bëriwul dañoo war a laaj ndax bëriñu, ndaxte ñun suñu maam fii dafa war a am champion, Lamine. Fii làmb warul dee. Barki Serigne, fii làmb waru fi musat. Waaw, du fi dee, du fi dee sax.
Mbër yi nekk en activité, est-ce que am nga ak ñoom relation, ku ci nekk nga jox ko wàccuwaayam, surtout ñi nga xamante ne say grand lañ wala sax mën nañu say père, ah ku mel ni Gris Bordeaux mu ngi fi, ku mel ni ñoom Serigne Ndiaye. Comme ni nga dëkkee ak ñoom ak ñeneen ak ñeneen. Bari na ñoo xamante ne maanaam ñooñu, est-ce que am nga ak ñoom ay relation?
Waaw, man ak ñoom duñ déggante quoi, mais samay grand lañ. Mais man moom Lamine maa ngi sama ruku quoi, man moom maa ngi sama ruku. Maa ngi sama ruku te xale laa. Maa ngi sama ruku, xale laa te ñooñu samay grand lañ. Waaw, samay grand lañ. Gris Bordeaux grand bu baax la, suñu grand la. Ande combat man amul lu ma sul dul daj.
Ba léegi nii.
Barki Seydina Mohamed. Ndax de far dafa métti, Lamine. Ñun bu ñu faree rek far nañ. Ñun bu ñu faree suñu bakkan bu ñuy far ñun suñuy bakkan lañ fay bàyyi.
Kon su bëree da nga koy sentir, Moom su bëri da nga koy sentir.
Barki Seydina Mohamed, jiite mafia bi yëpp ñu dem esat. Déggoo ma de, ñun tey jii man lu may topp nii man maa ko doon jiite.
Xanaa loolu temps Boole wala ba léegi mi ngi am.
Lu may topp nii laa, lu may topp nii man mafia bi boog yoole bi. Supporter yëpp man maa ko doon jiite si combat Gris Bordeaux. Ànd ak ñëpp esat diri leen ñu supporter ji. Ndax ñun bu ñuy supporter rek supporter nañu. Barki Serigne Bamba. Ba si Serigne Ndiaye de suñu grand la, suñu waay la, borom baax la, ku ñàkk ñaan la, amul benn problème. Bu ma gisee daf may taxaw nuyu, bu ko gisee tamit dama koy taxaw nuyu. Waaw. Ba si ñoom Lac Rose moom sama idole la, kooku moom sama lépp la. Di ko ñaanal jàmm rek. Ko lu mu am si combat am yëpp si kanam lépp yàlla nekk ndam. Gris 2 tamit.
Waroon naa Waroon
Gannaaw bu ñàkk ñaan la Gris 2. Forza maxi noppi Pape Ndoye. Waaw. Ñun samay gannaaw lañ daal. Waaw, gannaaw yi amul benn problème. Dine ñun ñoo ngi, ñun waa Fass boog Ndakaar ñëpp ñoo ngi seen ginnaaw. Message la quoi. Ndaxte man mbër laa mais tamit supporter laa. Ndaxte fii nii boog côté bi gox bi amul, amatul mbër.
Teel micro Waaw.
Gox bi amatul mbër. Boo nee amatul mbër dam lay ne comme bokk champion bokk.
Waaw.
Waaw, amatuñ ko. Tey jii xale bi moo fi nekk di judd bokk, di rampe bokk, di góorgóorlu.
Kon nañ la ñaanal daal.
Waaw, nañu ñaanal bu baax.
Kontaan naa ci yow. Mobilisation lan nga nar a ñëwee? Gis nañ ne nag booy bëree Iba Mar, mobilisation bi ngay def dëgg la, fee di nga mobiliser sax, mais Iba Mar lay rawee. Combat bi lan nga ci waajal ci mobilisation bu fexe waa Fass yëpp génn, lan nga waajal pour le 26 juin?
Waaw, le 26 ñoo ngi siy waaj bu baax a baax. Instant rek ñoo ngi siy dox nii, ñu ngi siy dox bu baax, mais dafa nekk loo xam ne combat bi combat Ndakaaru la. Instant yi nii ñëpp a ngi koy waaj. Ñëpp a ngi koy waaj le 26 juin. Si kàttanu suñu borom la di nga gis loo mës a gis, maa la ko wax. Stade bi dina fees dell. Barke Serigne Saliou, di nga gis loo mës a gis. Te xam naa ne sama adversaire tamit moom day mobiliser.
Waaw.
Moom day mobiliser, moom waa Thiaroye dañoo mën a supporter. Fii tamit waxi noppi, Ndakaaru tamit buñ jógee rek Ndakaaru day yëngu. Waaw, di wax gaa yëpp le 26 ñu teel a ñëw, teel a dem stade, dagg bi yi. Senaan seen mbër si non à la violence, fair play. Ñu daan waa yi gunge mu ñibbi, ñu ñibbi si faire suñu victoire.
La yow xoolal Coly Faye fii mi ngi nii. Coly Faye ngi nii, xool ko ci bët.
Basirou Fall, waaw.
Basirou Fall la tudd.
Waaw, Coly Faye waaw.
Waxal fii tur bi ngeen dem tudd.
Non, Coly Faye 2 la, Coly Faye 2.
Non, Basirou Fall nga wax.
Non, Basirou Fall yaa wax Basirou Fall, Coly Faye 2.
Bas bi daal déggoon naa ko, mais bas man maa xam Fall la sant. Xool ko fii nga wax Coly.
Waaw.
Wax ko Basirou Fall.
Waaw.
Waaw, Basirou Fall.
Na dëggal boppam rek.
Xool ko ci bët.
Na dëggal sa bopp rek, gaynde. Baye Fall nga quoi, dëggal sa bopp. Déedéet, dañ maa yónni te yàqamti ma. Faut pas waruma, erreur waruma.
Su mu ne la damay ñëw pour xeex yow.
Boo xeexee man Lamine, jamono ji damay duma waate de.
Doo xeex, da ngay duma.
Barki Seydina Mohamed, damay duma waate.
Moom daneen day xeexee.
Damaa soxor, damay duma waate, non.
Tontu ko ci loolu. Damay xeex ak yow.
Moom du xeex ak man, day ñëw daanu ñibbi. Waaw, day ñëw ñu xam moom borom baax la quoi, loolu la wane. Day ñëw ñu daan ko naan ko dem yóbbu ko bàyyi ko mu ñibbi.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi bëggee gaa yëpp tamit, maa ngi bëggee ñëpp. Abakara Baye Fall bi maa ngi koy bëggee bu baax, kooku ku ñàkk ñaan la, ama fayam. Def Def TV tamit moom sama waay la, moom dafa bàyyi léppam sa waay suba teel ba léegi mu ànd ak man, bàyyi yitteem, loolu yombul. Di bëggee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bamba Fall maa ngi koy bëggee bu baax, Abdou Aziz Paye ñu koy woo. Di bëggee waa diaspora bi.
Abbas Ndoye mi ngi ci jàpp.
Abbas Ndoye bu Fass, waaw, Abbas Ndoye suñu papa la. Di bëggee suñu président écrit Baye Fall, maa ngi koy bëggee bu baax, Baye Fall ndeysaan.
Baye Fall mooy seen président écurie.
Non, Baye Fall nekkul nekk suñu président écrit, mais moom moom dama ko yërëm.
Préparateur mystique bi nekk président écurie. Baye Fall.
Dama ko yërëm quoi, Baye Fall.
Préparateur mystique.
Dama ko yërëm, Lamine. Lamine nit kooku aw ma fayam.
Waaw.
Aw ma fayam. Mais dama koy bàyyi ak suñu borom rek.
Mbaa di nga ci góorgóorlu ba kenn du yàq seen diggante.
Damay ne nit kooku laa wax, Lamine, aw ma fayam. Bu bàyyi làmb suba suba ma bàyyi làmb, aw ma fayam.
Macha Allah.
Di gërëm sama bàjjan, sama bàjjan maa ngi koy gërëm bu baax a baax, aw ma fayam.
Cheikh Sey bu Ada Fass.
Cheikh Sey Baye Zal, sama waa écrit Fass Benno bi yëpp aw ma seen fay. Modou Café, Modou Bébé Garga, kooku champion la, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, moom jàmbaar la, aw ma fayam tamit. Modou Garga, barki Serigne Saliou. Alaas Koundoul suñu kosu tamit aw ma fayam. Di gërëm sama boy écrit bi yëpp, ba ma limee rek damay jum. Di gërëm sama waa koñ, waa gox bi, waa Ndakaaru, boy jeune yëpp maa leen di gërëm, maa leen di woo le 26 tamit si non à la violence. Waaw, laa ma fair play la rek, ñëw waaw dem si seen mbër mu daan waa ñibbisi feeru ndam incha Allah. Jaajëf. Seen affiche.com ah, sama gaay ah, di wax sama gaay PPV bi ah, sama ñaari combat yi gis ngeen ni mu demee ah. Waaw, PPV bi na gaa yëpp dem ci code bi waaj incha Allah le 26 juin. Toog waa diaspora bi yëpp waaj leen PPV bi ah, code bi yéen ñëpp jënd leen nga toog seetaan ma tous ñu indi cosaanu Fass bi, baaxu indi sengoor bi, indi ndaal bi, indi joo bi. Waaw, bëreeg waa ji daan ko jël bu rëy si kàttanu suñu borom ah. PPV bi day leer nañ.
Man la Coly Faye 2, poids 110 kilos, taille 1 mètre 83.
Man la Ada Fass, 1 mètre 86, 105 kilos.
Képp kuy doomu Caaroy, ku tere Caaroy daw sa yaram, maa ngi lay woo si làmb ji. Ada Fass, ma lay wax na yow am nga combat bu mat combat, boo leeree muy sa jàmm, ragalu ma loolu, foo taxaw ma fekk la fa.
Di woo Ndakaar yëpp le 26 incha Allahu rabbi, arène nationale. Dina Coly Faye 2, yow dëggalal sa bopp, daw làqu nga dëxën bu seede nga doo dërëm. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la da. Gars yi PPV lay doon ah.
En direct seen affiche.com.
Képp kuy bëggee Ada Fass rek, maa la wax nga jënd code bi toog seetaan làmb ji. May daanee Coly Faye 2 jël bu rëy bu amul benn werante, wan ko ko du dërëm.
Puis fans Coly Faye 2 dawal jënd code bi gaaw seen affiche.com. Jàpp la bi si dafa waaj ba coono dem ñibbi incha Allah.